Na il est 19h07 fii ci arène nationale, diggante Boy Diop 2 ak Tapha Mbeur. Boy Diop 2, 11 victoire, benn défaite. Tapha Mbeur, 11 victoire, 4 défaites. Kii mu ngi commencé en 2015 moom Tapha Mbeur. Kii mu ngi commencé en 2020 moom mooy Boy Diop 2. Ndeysaan, Tapha Mbeur gis nga bëre bu mu bëre moom. Non, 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 bëre lang, bëre lang. Ndeysaan, lii andi wuñu fi de, lii andi wuñu fi de. Avertissement, avertissement. Lewoto. Boy Diop 2, Tapha Mbeur fii ci arène nationale, fii ci arène nationale. Boy Diop 2, Tapha Mbeur. Boy Diop 2, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur moo ñu woon kanam nii. Boy Diop 2 moo takk bandoo bu weex bi. Boy Diop 2 bu muy mujjee fii defet la am digganteem ak Mor Kankang par avertissement. Tapha Mbeur dafa mujjee daan ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor, loolu moo ko relancé. Tey Fallou Ndiaye tëgg combat bi. Tapha Mbeur cokkaas na, Tapha Mbeur cokkaas na, Tapha Mbeur cokkaas na. Boy Diop 2 tibb na suuf, Boy Diop 2 tibb na suuf. 2 minutes de combat, dara amagul. 2 minutes de combat, dara amagul, jàppo amagul. 2 minutes de combat, dara amagul. Oh, la tension monte, la tension monte. Ndeysaan, ci gradin yi, ñi ànd ak Boy Diop 2 ak ñi ànd ak Tapha Mbeur, ñi ànd ak Boy Diop 2 ak ñi ànd ak Tapha Mbeur. Dara amagul, damante baaraam. Dara amagul, arbitre bi daa bëgg wax ak ñoom.